Xamante ne moo di liggéey bi muy wàllum seet, Sëriñ Mbacke sox Sëriñ Mbacke Lo, ku la xam xam ne seet rek ngay def, maanaam lépp loo xamante ne wax nga ko, loo lu fu leer nga koy teg. En fait tey jii boo ne ma woon maanaam man Mame Marie mi tey laay dee, bu yeboo ma gas sama bàmmeel, ndax loolu ci wàllum seet nit ñëpp nangul nañ na ko. Lan nga ñu mën a ñëwal ci loolu?
Waaw, wàllu seet moom loolu dinaa ci yaatal, dinaa ci wax lu yaatoo yaatu. Donte li ma ci bëgg a wax lépp tey du xaj fii. Waaye mbirum seet tey, su may jëflanteeg nit ki, maanaam man su may jëflanteeg nit ci wàllu ñaan, du ma jëflanteeg moom directement. Pour ma jëflanteeg nit, foog ma seetal ko ba pare, parce que seet mooy buntu ñaan, mooy yoon wi nga xamante ne nii ci la nit ki mën a jaar pour mën a xam doomu aadama bi nga xam ne dafa ñëw ci yow, ban jàngoro moo nekk ci moom, lan moo koy saafara, yoon wii ngay jaar. Mbirum seet nag sunu borom may ñu ci. Waaw, mbirum seet sunu borom may nañu ci loo xam ne kuñ ci jëflanteel, man su ma lay seetal mën naa lay seetal ba jamono bi ma lay seetal, jamono boobu li nekk ci sa jëmm yow mën naa la koo wax. Mbirum seet Yàlla may nañu ci lool lool.
Looy seetee ndox, petaaw, lan ngay seetee?
Waaw, façon seet yi ñuy seete bari na. Dañuy def istixaar roxaani yu, dañuy def, mën nañoo seet si ndox, seetit nit bu fatoo loxoom bii, loxoom bii yónnee ñu ko lépp lu nekk ci moom ba mu juddoo ba ba muy génn àddina, mën nañ ko koo wax.
Kon tey su ma tàllaloon sama loxo nga wax ma ko.
Boo ta nit bu fu mu foo mën a nekk ci àddina laa la wax de, boo fatoo sa loxo bii yónnee ma ko. Wax di ko wax di seetal nit, néewaana may seetal nit si li ma ko bëgg a wax lépp ma wax ko ko mu yegg. Lu ci ëpp su may seetal doomu aadama bala maa yeggal mu commencé tuuri rangoñ di jooy,
Ndax li ngay gis.
ndax day jàpp ne maanaam dafa am ku ma nettali ay mbiram wala kii naa ma ne ko sëñ bi, Yàlla mi ma tiim xam ne nit waxuma ci yow dara. Lii ñuy def nii luñ xam la, luñ maîtriser la, tëruñu ko ci ay tappale.
Waaw, loolu moom ñëpp nangul nañ la ko, loo wax du deñ ci wàllum seet, ñëpp nangul nañ la lu ni mel. Wàllum nopp également da nga ci yëngatu, muy jigéen ñi nga xam dañuy bëgg a nopp seen borom kër. Loolu nopp
Mooy wàllu noob rek, luy boole loo xam ne dafay boole ñaari nit. Mooy ki nga xam ne dafa bëgg nit ki, bëgg mu bëgg ko.
ah day bo
Maanaam loolu moom la ñuy wax wàllu noob. Dafa am nag ñu baree bari, dafa am lu ñuy wax noob, am lu ñuy wax noot.
Noot.
Maanaam noob yor naa ci 12 secret yoo xamante ne nii benn bu ma ci liggéey rek xëjut ci doomu aadama. Waaw, noob li ma ciy liggéey su ma ko liggéeyalee nit ki balaa mat 24 heures, billaahi lazi laa ilaaha xayruhu, fu waay ma kooka kan ko def fu mu mën a nekk mooy ñëwaatal boppam. Man li may liggéey ci maanaam nopp su ma la koy liggéey dama naan la téyal sa xaalis ba ma liggéey ko ba pare nga door maa fay, parce que man li may def xam naa ko, mën naa ko te ragaluma ko.
Te jiitaloo xaalis.
Déedéet, li may def xam naa ko, mën naa ko. Dama naan la lii ak lii lañ koy liggéeyee, buñ ci déggoo la nga may fay da nga koy téye ba pare man liggéeyal la ko 24 heures laa la wax nga am ci résultat, te dama naan la moom moo lay woo ci kàttanu Yàlla nag, insha allahu taala.
Waaw, loolu yéeme na de sëñ bi.
Waaw, mbirum noob moom loolu lañ ciy def. Ak foo mën a nekk nag, foo mën a nekk, moo xam da nga nekk bitim réew, nga bàyyi xel nag amul lu ma lay jox nga takk, amul lu ma lay jox nga sangu wala naan.
Waaw kay.
Information yi ma soxla laa lay laaj nga jox ma ko ci wàllu noob luy boole ñaari nit. Su ma ko xasee ba liggéey am tur yi, billaahi fu waay kooka fu mu mën a nekk, fu mu mën a nekk laa la wax, dina yëkkati téléphone am wala bu amee possibilité pour gis la dina ñëw pour gis la, pour gisanteeg yow. Te dama naan la bu ko woo, bul sàkk pour gis ko, toogal moom mooy def ay pexe ba gis la yow.
Moom mooy dem ba wër ba gisaat la ci li ngay liggéey.
Moom ci jëmmi boppam mooy def ay pexe dem wër ba gis la. Déggoo li ma la wax, li may liggéey ci nit, li may liggéey ci wàllu nopp, di ci boole ñaari nit, su ma ko defoon ci xaj ak muus sax ñu ànd.
Waaw. Nga ne ma.
Waaw, li may def ci wàllu nopp di ci boole nit ak nit, su ma ko defoon ci xaj ak muus laa la wax ñu ànd.
Ndeysaan, loolu yéeme na.
Loolu kon loolu suñu borom may nañu ci, du soxla ñu ci yaatal yenn yaatal yu bari yi. Waaw.
Ku ñëw ku ko soxla daal mën nga ko woo au 78 135 92 08. Sëriñ Mbacke Lo moom wàllum seet da cee ay lool, wàllum nopp également dégg ngeen lim ci wax, loo xamante ni bu ci lu mu ci taxaw rek bu soobee Yàlla day daal di am. Sëñ bi, ñu dem ci jafe-jafe sëy yi, ndax gis nañu jamono yi nekk na lu bari loolu, nit ñi dañuy sëy weer, ñaari weer tas, xuloo beeg xeex bi ci biir sëy yi bari na lool. Lan moo indi lu ni mel, wala tamit lan nga ci mën a def?
Waaw, loolu li koy waral bari na. Bu fekkente ne sëy bi ay xuloo di ci am, werante, diggante bu du neex, loolu dafa am lu koy waral. Loolu boo xoolee sëy yu baree bari, ñaar ñay nekk di sëy, seeni rawxaan daf dut ànd. Dafa am lu ñuy wax rawxaan loo xam dafay nekk ci digg, wala ñaar ña nga xam ne ñooy nekk seen biddiw daf dut ànd. Kooka nag dafa am loo xamante ne ni moom la war a def. Maanaam bu ñu ko xoolee ay mbiram, dafa am sarax boo xam ne moom la ñuy wax saraxu rawxaanam. Sarax boobu far il faut mu génne ko pour rawxaana ki mu nekkal wala ki nga xam ne moom lay sëyal, seen rawxaan yi mën a ànd. Maanaam diggante bu mel noonu foo ko gis xamal ne problème bii moo koy andi. Ñu ci bëree bari nag dañ jur xam sarax yooyu ba mën koo def. Mais loolu mbirum rawxaan lay doon, loo xamante ne nit ki bu ko xamoon tey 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 ba def ko, day seetlu ne maanaam mën naa toogaat 10 at Moo boroom këram wala ki nga xam ne moom la nekkal, seen diggante moom neex rek lay def.
Dañuy naan sëy bala ñu cee dugg da nga koy seet, xaw ma rawxaan yu ànd ak biddiw yu ànd.
Waaw.
Ndax loolu loo mën a confirmer la?
Waaw, loolu lu wér la. Ab sëy kenn du xëy xëy rek gis benn jigéen bëgg ko rek ne dama koy takk. Ab sëy ñaari nit bu ñuy bëggante, maanaam balaa mbëggeel gee yegg ci fenn fi, ku ci nekk bañ a lor moroomam, dañ ko war a xool ba xam seen biddiw ànd na, seen rawxaan ndax dëppoo na. Parce que lu ci nekk dafa am ay chiffre. Turu doomu aadama loo gis tey jii boo ko bindoon, dafa am ab chiffre bu mu lay jox. Waaw, xam naa yu ci bëree bëri mën ko bañ a maîtriser, parce que boo jëlee araf yi abajada yi, araf bu ci nekk dafa am chiffre bu mu jàpp. Boo gisee alif benn la, ba ñaar, jim ñett, noonu la nga koy toppoo. Léegi nag turu doomu aadama bu ci nekk dafa am chiffre boo xam ne moom lay jàpp. Chiffre yooyu moom ngay boole calcul ko, maanaam xool ko ci ngay dem ba génn ci, xam ba xam sëy bi ànd na wala sëy bi àndu. Waaw, parce que am na ci xeeti jigéen yoo am na ci maanaam ñoo tey ji bu fe nit ki bu fekkoonte ne mën naa dem yor ay milliards, am na ci jigéen ñoo xam ne boo leen gisee nga takk leen, billaahi da nga dem ba maanaam fukki dërëm woo añee sax wala woo jëndee tàngal sax dootoo ko yor.
Dootoo ko am. Luy waral loolu?
Loolu nag ñu baree bari dañ koy weddi, waaye loolu lu wér a wér la.
Ñàkk rawxaan yi ànd moo koy waral.
Parce que daf dul ànd, kooku daf la dul jig, kooku du sa soxna, du sa soxna.
Du sa soxna.
Waaw, moo tax sëy bala nga cee dugg da nga koy xool. Tey ji am na ci da ngay gis nit dafay ñàkk loolu, dootul yor dara, waaye da ngay gis dafay gis benn jigéen rek takk ko, suñu borom ubbi ay buntam, maanaam kooku ñoom ñaar seeni rawaxaan dafa ànd. Mooy waral gis nga sëy ku ciy dugg da nga koy xool, du ay caaxaan de. Koo yow koo xam ne da ngay bokk ak moom di fanaan ak moom ci benn lal, ngeen di bokk ci benn néeg, loolu buñ na laa bala nga cee dugg da nga koy xool.
Ndax ñaari rawxaan yi àndul.
Loolu war ngaa xam ne loolu logique la.
Loolu logique la kay.
Waaw, koo xam ne da ngay fanaan ak moom, yendoo ak moom, sa lépp mu xam ko, kooku waroo tëb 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 rek gis nit dugg ci.
Ndax yow mën nga ëlbati comme par exemple ñu ne ñaari rawxaan yoo xamante ne ànduñu wala ñaari biddew yi àndul nga defar ko ba mu mën a ànd, ndax loolu possible?
Àndut. Loolu ay déedéet, loolu mënut a nekk, loolu mënul nekk, parce que turu doomu aadama, turu nit ki mënoo koo sensé ni ko, parce que bi mu juddoo ba bis bu dellu si dañ koo tudda tur, tifli ko ci noppam, rendil ko am xar.
Loolu mënul nekk. Ok. Ci noppam.
Tur boobu mënoo koo sensé. Léegi nag tur boobu lim xas a jàpp, jàpp na ko, rawxaan bi mu xas a doon doon na ko, mais nag naan dañ koy dëpp wala dañ koy wëlbati, loolu tappale la.
Amul.
Waaw, lim mën a nekk nag mooy ay ñaan mën na ci am, ñaan yoo xam ne dina woyofal yu baree bari ay gàllankoor yu ci waroon a am, mais naan dañ koy dëppar nekk boole koog loolu mënta nekk, mënta nekk ci wàllu diggante boobu.
Mënul nekk.
Moo tax dañuy soññ nit ñi nga xam ne ñooy dugg ci wàllu sëy, ñu bañ a topp maanaam jamono wàllu fi jamono toll ak doxalin wi. Sëy ñaari nit yu bëggante, képp koo xam da nga ciy bëgg nit, bala ngeen a sori ci diggante bi na nga ko seet ba xam ko yéen ñaar seen diggante ànd nga dugg ci. Ndax bari na ci dama lay wax rek, réew mi bari na ci ñoo xam ne ñu ngi dund ci ay situation, maanaam bis bu set ñoom la ñuy xëy, moom la ñuy wàcc joxe ko dépasse, maanaam bu ñu xëyaatee suba, bu ñu xëyee bu ñu amut duñ joxe dépasse. Situation yu maanaam lu mel noonu rek ci lañ nekk, parce que fekk na ki ñu takk di fanaanoog moom di yendoog moom, kooku du seen soxna.
Dëgg la.
Tey jii da ngay gis na ñoom bu ñu ko waccoon wut keneen, léegi léegi tey ñu commencé gis seeni mbir commencé explosé, ñu ko gis bunt yu ubbeeku ci ñoom.
Évoluer, dëgg la.
Mais da ngay gis ay jigéen ñoo xam ne da nga leen di takk, façon opportunité bu ne nga am ko, façon doomu aadama bu ne nga ëpp, maanaam mën nga ko, mën na laa recevoir, mais tey jii boo leen takkee sa bunt yëpp dafay tëju.
Dëgg la.
Kon loolu buñ la ko waxee rek lu wér la. Moo tax képp kuy dugg ci sëy daal na nga ko xool. Waaw, képp ku ciy dugg na nga ko xool, bañ a topp ndaw li, te xam ne maanaam àddina moom suñu borom moo bind góor ak jigéen ñu war a ànd. Waaye tey loolu lépp loo xam ne lu yàgg la fi, nekkul ay aada ak cosaan, mooy lu wér la. Dañuy soññ ñëpp, képp kuy dugg ci sëy daal nga xool ko.
Nga xool ku ñëw nga xoolal ko ko tey yow.
Waaw, incha allah dañ koy xool. Loolu moom lu
Jafe-jafe yi ku ñëw nga fajal ko ko jafe-jafe sëy yi.
waaw, jafe-jafe sëy ak bu mu ci mën di doon, moo xam da ngaa nekk ak sa borom kër, boo leen xëyee di xuloo, bu ngoonee ngeen di xuloo, yooyu am na ay yomb yoo xamante ne nii bu jigéen gi ñëwee dañ ko koy wax, def ko, jeex na. Ñoom ñaar seen diggante ba keroog ñuy sa maanaam kenn ki di wan ginnaaw moroomam, problème noppi naa am ci seen diggante, incha allahu taala.
Noppi naa am. Ati kon seeti leen ko Serigne Mbacke Lo, seeti leen ko mbaa ngeen woo ko au 77 135 92 08. Alors sëñ Mbacke, ñu jàll ci wàllum këyit. Këyit nga xamante jamono ji nekk na loo xamante jafe na lool. Gis nañ ñoo ndaw ñi jaar nañ ci yoonu Nicaragua bi, tey tamit foofu këyit jafe na fa. Ndax buñ la woowoon tey dinañ am saafara ci lu ni mel?
Waaw, wàllu këyit moom muy wàllu këyit ak réew mu mën di doon. Parfois da ngay dégg ñu naan la këyit sàngam dafa jafe wala réew sàngam moo gën a, man góoma loolu. Man li may liggéey yépp mën naa ne li ma ci gën a maîtriser muy ñett yi, maanaam seet moom Yàlla dogal na ne maanaam du ma ci ndamu yenn ndamu yi, waaye du ma wax ne kenn dàqu ma ko de, waaye sunu borom may na ma ci. Wàllu noob mooy loo xam ne dafay boole ñaari nit, loolu tey du ma ci ndam sama bopp yenn ndam yi, waaye Yàlla may na ma ci lool. Ak wàllu këyit, ñett yi moom damay wax ne sunu borom may na ma ci.
Maanaam lépp ñett, bépp doomu aadama boo xam ne ci ñett yi moo la soxal, boo ñëwee ci man dama koy saafara léegi léegi. Beneen aajo boo mën a am nag, gis beneen sëriñ mën ngaa dem, mais ñett yi moom damay wax ne képp ku ci am bëgg ñu saafaraal la ko jooni jooni, ñëwal ci man. Bu fekkente ne question bi nga ma laaj muy ci wàllu kayit yi, loolu suñu borom am na yu mu ci may yoo xam ne dañuy liggéey.
Kayit yi, waaw.
Bu fekkente ne ki nga xam ne nag dafa nekk ci réew mi bëgg a tukki, bëgg ay kayit, déposé gu ko, kooku balaa déposé la ñuy woo. Maanaam du bàyyi ba déposé ba pare door ñuy woo.
Balaa moo déposé la lay woo.
Balaa muy déposé, yor na passeport am, bëgg na koo déposé, balaa mu koo déposé nañu woo wax ak ñun, ñu teg ko ci yoon wi.
Waaw.
Buñ ko waxee li mu war a def, insha allahu taala, bu ko déposé te mook 100 nit ñoo ko déposé ndowoon, bu fekkonte ne kenn nit la ñuy may kayit, billaahi bu demee moom lañ koy jox. Loolu man maa la ko wax.
Loolu noo koy defee, sëñ bi?
Waaw, loolu ay mbir la rek. Xam nga li ñuy liggéey duñ toog fii di, waaye ay mbir la rek. Maanaam moom bu soobee suñu borom buñ la ko defalee, dama ne la yàgg 100 nit boo leen déposé nde woon ngeen dem ambassade ñu war a maye benn visa, billaahi la si laa ilaaha xayruhu, yow lañ koy jox.
Këyit wàllum tukki, paas bitim réew.
Waaw, bu fekkente ne ki nga xam ne nag dafa nekk bitim réew moom amul luñ koy jox mu takk, amul luñ koy jox mu naan.
Noo ko.
Maanaam date de naissance sam ak date bi nga xamante ne ni moom la am passeport, bu ñu ko joxee li ñuy liggéey ci lañ koy liggéey.
Macha allah.
Ay dañ koy jël boole ko turam ak date boobu, am na ay chiffres yu muy jàpp, ci lañ koy liggéey. Buñ ko xasee ba def jeex na. Moom it fépp fu mu déposé ci bitim réew, maanaam suñ borom dafa koy yombalal lépp loo xamante ni wàllu këyit la ci dëkk boobu mu nekk ak réew mu man di doon nag. Këyit lu mu jafe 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 jafe, buñ la ko defalee, boo ko déposé, insha allahu taala, nu mu gën a gaawee dañ lay woo. Même chose li ma wax fii rek, même bu fekkoonte ne 100 këyit la, buñ ko dee mayee kenn nit, yow lañ koy jox.
Wàllum examen danga ciy yëngu.
Wàllum examen dañ ciy yëngu, ak examen bu mu mën a doon, waaw.
Wàllum këyit daal, lépp loo xamante këyit la danga ciy yëngu. So kon leer na nañ mu nekk Serigne Mbacke Lo, comme ni ma ko waxee tout à l'heure rek, dëkk bi bëri na jafe-jafe nag. Nee nañu dañu naan dañuy faj rab, ñii naan dañuy faj ndoxum siti, hémorroïde. Moom nag nee na fajut yooyu yëpp, fajul rab, fajul ndoxum siti, fajul hémorroïde. Waaye nag li nga xamante ne moo di seet moo ci teg tànk, nopp également moo ci teg tànk.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Man
Jafe-jafe yi nga xamante ne mi ngi am ci néegu sëy yi, ku ko ci woo 78 135 92 08 mu indi la ci saafara. Wàllum këyit tamit, ñi nga xamante ñoo nekk fii Sénégal bëgg a tukki am jafe-jafe këyit, ku ko wooyi tamit dina ci indi ay leeral, dina la defal ay saafara yoo xamante ni lépp dina yomb si yow. Ku nekk Europe également am jafe-jafe këyit, moom tamit boo ko woowee mu defal la loo xamante ni bu soobee Yàlla di nga am li nga xamante ni moom ngay wër. Wàllum examen également mën ngeen ko woo 78 135 92 08 moo indil leen ci ay loo xamante ne moo koy saafara. Sëñ bi, ñu jàll ci wàllum wërsëg, ndax léegi wërsëg yi nit ñi ngi naan mënuñoo jot sax seen wërsëg. Nga xëy suba ndékki la, añ ta la, reer ta la, mu nekk mbir moo xam ne métti na. Loolu lan moo koy faral di def, wala tam bu ñu ñëwee seet si la, lan nga ci mën a def?
waaw, dafa am doomu aadama yoo xamante ne nii nag maanaam ñaan mënut ci ñoom dara. Ñoom suñ borom dafa bind ci xalimaam nga ci alliway maxfuus ne ñii duñ am.
Waaw, duñu am.
Ñooñu boo leen jéemee ñaanal, yow sa jëm bopp yaay lor sa bopp. Mais am na ci ñoo xamante ne nii nag dañoo tëju rek, maanaam am na luñ laal loola tëj leen. Loolu ñooñu dafa am lu leen ubbi, dafa am ay yoon. Bu ñu leen seetalee dañuy xam yoon yi ñuy jaar pour def loola. Loolu nag dafa am comme li ma la njëkk a wax, am ci ñoo xamante ne ni suñu borom xas naa bind ne ñii mënatuñoo am ci kaw suuf, maanaam duñu am, bokkuñu ci ñi war a am. Am na ci ñoo xam ne nag dañoo tëju comme partie bii ma la wax.
Mais ku ñëw nga xam ne kii warul am, loo koy wax?
Non, kooku amul luñ koy wax. Xam nga nit moom doo toog yow nga naan ko sëñ bi nangam nga dimbali ma. Xam nga loolu mënoo koo wax doomu aadama. Waaw, maanaam li ma la wax daal dafa am ñaari partie. Ki nga xam ne suñu borom dafa xas a bind ne kii mënatut a am, kooku mënoo ci moom dara. Xam nga tey ñu baree bari dañuy toog di wax ne lépp lu mu mën a doon rek, wala lu mu ci mën di doon, lépp lu may wax dama ciy jiital Yàlla sa borom. Ki nga xam ne suñu borom kooku mënuma ci moom dara. Waaye ki nga xam ne dafa tëju rek, wala ndax cat, maanaam comme lii ci wàllu cat mën naa jàpp nit it ba lu baree bari mën na ko koy yàqal. Waaye bu fekkente ne wàllu tëju gi la, am na ci ay sangat, ay biteel yoo xam ne moom lañ lay joxe, boo ko sangoo 3 fan, maanaam waxuma la wërsëg comme xëy am 100 000 wala xëy am 200 000 wala 300 000, loolu lu yomb la. Loolu nit ku ne mën na koo am, loolu moom yomb na. Waaye boo ko sangoo mën ngaa xëy suba dal ci ay millions, parce que loolu moo tax ñu naan wërsëg.
Ah,
Wërsëg du xëy suba am 400 000 wala xëy suba am 500 000, loo xam ne fi jamono ju toll nii mën ngaa xëy suba lekk 500 000.
déedéet. Mu jeex, waaw.
Waaw, li tax ñu naan wërsëg dëgg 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 mooy ay millions. Càngat gii ñu joxe boo ko sangoo, billaahi suñ borom dana la jox wërsëg woo xam ne boo bokkoon ci ñi ñuy dimbali yow léegi tey balaa bis baa dellu si nga bokk ci ñuy dimbaliwaate.
Te weexal gi lu yomb la.
Waaw, non, lépp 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 lu baax du yomb, lu baax du yomb.
Du yomb.
Man damay wax ne li may liggéey mayewu ma ko, Damay liggéey, li may liggéey mayoo ma ko.
Dëgg la de.
Képp koo xam ne da nga bëgg lu yomb wala di wër lu yomb, demal wuti kuy def lu yomb. Man li may liggéey dama cee sonn, xam ko, man ko, di ci sonn trop. Man damay wax ne xam-xam du ma ci caaxaan. Moo tax li may def du ma ko maye, du ma ko saraxe. Damay liggéey, ku ma fay ma liggéeyal la. Képp koo xam ne nag dangaa gis leneen wala leneen gën laa doy, nga dem ca loola. Man li may def caaxaanewu ma ko, du ma caaxaan ci xam-xam.
Ñu dugg ci wàllum kaaraange, réew mi jaxasoo na, rayante bi gis nañu nu mu demee, cat, làmmiñ, bët, lépp mu ngi ci kii. Naka ngay faj, ndax dangay faj wàllum kaaraange?
Waaw, wàllu kaaraange maanaam loolu buñ ko dee wax mën nañ cee dugalaale ci biir sax question bi moom wàllu cat.
Cat la.
Dina gën a yomb ci ñun pour ñu tontu ci. Parce que buñ dee wax kaaraange, ni ma la ko mën a expliquer sax, bokk na ci li nga xam ne moom la ndaw war a gën a yittewoo, maanaam ci bu ñu dugg sax ci buntu àddina.
Dëgg la.
Parce que ñu baree bari fi ñuy duggee ci buntu àddina, foofu la ñuy loroo, waaye tey foofu la ñuy jàlle. Maanaam foofu mooy examen bi. Li ngay wax examen, maanaam foofu ngay jàlle, foofu ngay jàlle wala foofu lañ lay réciter. Moo tax foofu nit fu muy duggee ci wàllu bunti àddina, li mu war a njëkk a wut ci àddina, surtout ndaw, kaaraange la war a doon.
Kaaraange.
Mooy ay muslaay yooyu. Bu paree nag door a wut yeneen. Parce que da ngay gis ndaw, benn ndaw rek day commencé fël rek, commencé wut ay bayra mburam. Loolu bokk na ci bayra boo xamante maanaam tàkk-tàkk la rek. Bu naan ji di fay, bu naan nii rek di fay.
Di fay.
Ndaw li mu war a gën a yittewoo mooy kaaraange, ba kenn du ko mën a lor wala dara du ko mën a lor. Loolu rek bu jàllee ci loolu, wërsëg daf koy yomb, leneen lu mu bëgg daf koy yomb. Kaaraange tey am na lu ñu ciy liggéey yoo xamante ne nii itam maanaam ci turu doomu aadama bi lañ koy liggéey. Bu nit ki ñëwee dañ ko koy jox, ab kànnaar lay doon.
Kànnaar.
Waaw, moom moo koy tëjal boppam, tijji ko, maanaam ay yoon la daal. Buñ ko joxee ba expliqué ko ba mu xas koo def, loolu jeex na. Kooku moom même bu fekkonte ne doomu aadama daf koo bëggoon a lor wala lu mu ci mën di doon, boo yoroon ab paaka wala lu mu mën di doon nga bëgg koo lor jëmale ko, balaa paaka ba yegg ci moom day dem.
Day damm.
Lu mu mën a doon, façon loraange nag bu mu mën a doon, tey jii ku la bëggoon a lor wala mu lay liggéey, loola bu koy def, bu ko defee ci suba gi balaa ngoon nga xam ko.
Wàllum bayre nag danga ciy yëngu.
Waaw, wàllum bayre tey dañ ciy yëngu. Waaye wàllum bayre dañ ciy yëngu, moo xam nga bayre nag bari na ay façon. Boo gisee nit ñi moom dañ naan bayre bayre, parce que bayre dafa am ki nga xam dafay jaay bëgg nit ñi di jënd si. Am na ci koo xam ne siiw la bëgg nit ñi di tudd turam. Moo tax bayre bari na ay façon daal, waaye bayre yooyu yëpp bu mu ci mën di doon rek dañ koy liggéey. Mooy kiy jaay bëgg a jaral, ki nga xam ne tey siiw la bëgg aw turam yegg ci kaw, ak ki nga xamante ne ni itam dafay yëngu ci wàllu àddina, bëgg nit ñi ràññee ko, ba ci ñi di yëngu ci wàllu politique sax. Nga xam ne xam nga politique moom ki ciy yëngu mbooloo la soxla, ak chaque jour bu ñu xëyee suba di wax ci aw turam. Comme tey jii mi ngi mel ne Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, waaye actualité Sénégal foo xëy suba moom la ñuy waxtaanee.
Waaw.
Loolu lu ko may?
Bayre.
Bayre kese. Loolu nag moom la politiciens yëpp bëgg. Loolu tey dañ ciy liggéey ay yoon yoo xam ne xalwatu yuñ ciy liggéey, kuñ ci dégganteel jëflante man nañ laa jaarale la ci yoon yooyu.
Da ngay faral di jot ay kilifa comme politiciens yi ñi
Waa ñëpp la ñuy jëflanteel. Ñun li ñuy def amuñu ci xàjj ak seen. Muy politicien nit rek la. Ay doomu aadama rek lañ comme nit ñi, comme ñëpp. Waaw, li ñuy jëflanteeg nit ñi ñoom ñun it noonu la ñuy jëflanteeg ñoom. Waaw, te ñoom it ñoo ñu gën a soxla.
Wàllum bayre ci lan la doon jaaro?
Surtout ci période bi.
Ndax jaaro yi gis naa ni yaa ngi ci yëngatu, ci jaaro nga koy def? Ci chaîne wala ci loo koy def?
Waaw, man nag dama lay ci lépp, waaye damay wax ne sama jaaro nag yombut. Maanaam jaaro bi ni nga koy gisee nii du nit, maanaam nit dana ko bëgg a am sax, ma xool ko mu ñëw, ma ne ko mënoo koo am.
Ah, dafa am nit yu ko war a am.
Dafa am nit ñoo xam ne mën nañ koo am, am ñoo xam ne mënuñu koo am. Nit dana yëkkati xaalis, maanaam ma ne ko temps la.
Xanaa du jaaro wërsëg kese ak bayre wala?
Déedéet, du noonu de.
Ah, lan la kon?
Jaaro bi du noonu kese de. Maanaam jaaro bi dafa am lu ko tax a jóg. Man sama jaaro du nit da koy bëgg rek ñëw am ko. Maanaam nit danaa ne ko jaaro bi temps laa koy liggéeyee, mu jox ma temps ne ma damaa bëgg nga liggéeyal ma ci ak sama njaboot. Ma xool ko seppi diw ak diw, ne ko diw ak diw mi de mënuñoo am jaaro bi. Ndax jaaro bi comme ni nga koy gisee nii, yi ci nekk yëpp ak mbóot yi ci nekk dafa bari. Am na ci doomu aadama yoo xam ne attunu maanaam yi ci nekk yëpp, buñ ko takkee maanaam lor leen lay gën a def ko jariñ leen. Moo tax bala ma koo jox ni dama la koy xoolal ba pare.
Danga koy xool.
Bu ma xoolee ba xam ne yow war nga koo mën a am, ma door la ko liggéeyal. Mais bu ma xoolee xam ne mënoo koo am, dama la koy wax ci sensé. Jaaro bi mënoo koo am, am na léegi lii ma proposé la ko, mais jaaro bi du ko jug am ko.
Gis naa sa jaaro bokk
Li ma koy liggéeyee tey nekkul lu yomb, naam gisal nii jaaro bi rek.
bokkul ak yi ñuy takk de, yi am per yeeg yu ni mel, yeneen façon nga takk.
Ah, man xawma ban jaaro nga takk, man sama jaaro bi may liggéey laa xam. Waaye sama jaaro bii may liggéey,
Waaw.
ku ko bëgg moom di nga nangoo génn xaalis daal laa ci xam.
Pour lan la jaaro yi? Bayre lan ak lan?
Bari na njariñ, lépp a ngi ci. Waaw, mooy ki nga xam ne dafay wut bëgg am alal moo ci gaaw. Ki nga xam ne dafa nekk bitim réew, maanaam ki nga xam ne dafa soxla ay opportunité. Jaaro bi boo ko takkee mën naa ne amut looy dugg di ci échec.
Amul.
Ah, kon de jaaro bi jar naa wuti.
Ci kàttanu Yàlla amul looy dugg nag maanaam di ci échec. Waaye daal di wax ñëpp maanaam Non, loolu du nekk lu may wax ci ay émission wala télé.
Ñaata ngay baaxee jaaro bi? Waaye ku la woo nga wax ko.
Waaw, ku ma woo daal bëgg jaaro bi, dinaa la wax lii ak lii lañ koy defaree.
Aco kon.
Lii ak lii, parce que jaaro bi du jaaro kese bu ñu lay jox, day ànd ak sangat, yooyu yëpp daf ci am.
Ah, lépp ak jaaro bi.
Waaw, lépp day dem ci biir jaaro bi, ay sangat yoo xam ne moom lay àndal 7 fan yoo xam ne da nga koy sangoo ba noppi door a commencé takk jaaro bi. Am na yooyu yëpp, moo tax du jaaro bu yomb daal, du ko jug mën koo am. Waaw, maanaam tayit jaaro la daal boo xamante ne ni képp ku ko am doo yem ak ku ko amul. Boo àndoon nag nit, yow nga am jaaro bi, moom amul jaaro bi, yéen ñaar doo leen yem. Ak foo leen mën a dem, yow mi am jaaro bi ak ki amul jaaro bi mënoo leen a yem. Ci lu mu mën a doon nag, ci wàllu alal, ci wàllu lu mu mën a doon, ci wàllu àddina.
Jërëjëf.